Merci beaucoup.
Bu ñu jógee Bargny, dañuy dem dëkk bu ñu naan Thilogne Bessel. Defe naa Thilogne wax nga ci bu yàggul, mais tey dañu recevoir ay message doomu Thilogne yi nekk bitim réew, ñu ne dañoo bëggaat ñu fàttali doomi Sénégal yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan histoire bi nekk ci dëkk boobu di Thilogne.
Wax nga dëgg, Pape Cheikh, dañuy ñëw rek ci Thilogne. Xam nga Thilogne, at bu jot rek dafa am loo xam ne dañ koy waajal, muy les 72 heures de Thilogne, ñuy wone cosaan ak aada, wone tamit nag li nga xamante ne moom mooy histoire Thilogne, parce que bu ñu xoolee Thilogne nag, pour nga gis fa léegi néegu ñax, maanaam dafay daal di jafe, parce que dañu fonk seen bopp, dañu dem bitim réew, ñenn ñi nee ñi nekk fi, waaye balaa ñoo tabax feneen dañuy njëkk a tabax samp d'abord seen kër fi nga xamante ne fa la ñuy juddoo, cosaanoo fa. Kon li ñuy def rek mooy ñu àndandoo ak yéen daal di dem nag Thilogne si seen carnet de voyage, ñu xam lan mooy histoire Thilogne. Abdoul Guissé nag moom moo ñuy wax rek li nga xamante ne moom mooy histoire Thilogne.
Ñoo ngi fi ci Thilogne te ñuy faral di ko takkantal Thilogne Sandu Fuuta. Dara xëyul sotti, mais aussi ñu ni pulaar, c'est pas comme par hasard ñu tuddee Thilogne Sandu Fuuta, le pilier du Fouta. Naa ci jéem a ñëw, maanaam Fuuta ci Tekru la bokkoon ci jamono ay Koli Tengale yooyu avec les Denyanké. Mais umpul aussi kenn, ay années 1796 am na fi li ñu faral di wax la révolution des Almamis, maanaam ay ñoom Cheikh Souleymane Baal ak l'Almami Abdul Kader yi nga xam ne ils ont pris seen benn indépendance par rapport ak seen collaboration ak ay Maures, maanaam nee na mais kili muudu xorlu ils ont disposé. Am na lu ñu doon faral di jox naar yi, loolu amatul. Premier almaami bi nag, almaami Abdul Kader, fii lañ ko njëkk samp fii ci Thilogne. Donc déjà c'est un symbole xëy na di waral ni ñu naan ci Serigne Sandu Fuuta. Moo tax taarix bi moom moo tax naa kontaan lool bu mu fi toogee fii ci gan ci chef bi, maanaam cet arbre la nga xam ne chargé d'histoire yi nga xam ne ñu bëri jaar nañ fi. Loolu daal ñoo faral ñuy wax Thilogne Sandu Fuuta. Thilogne ñu ne tur gaa ngi jóge ci Thilogne, ay garab la, c'est des épineux yu ne ñu bëri ci gox yi la nga xam ne am na ay bëri ñu ne ci la kon, c'est-à-dire le plus de Thilogne, ñu ne foofu la turu Thilogne amee. Moom la ñuy faral di wax vraiment ci suñu taarix, waaw. Maintenant, d'un point de vue ci mbirum histoire aussi, ah fii nag macha Allah, dëkku xam-xam dëgg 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 la, dëkku diine dëgg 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 la. Ndax d'abord ki ñuy naan moo rëdd Thilogne, parce qu'on dit que les premiers habitants ñu fi dëkk, c'est les Dia et les Diagne. Mais bu ñu waxee les Dia et les Diagne aussi, am na ñu fi ñëw, mooy ñu doon barkaati démb couronné Thierno Molle. Dañuy faral di wax Thierno Molle, Thierno Mamoud Ly, daanaka ñu ne moo rëdd Thilogne, moo délimité Thilogne. Ñu nag ay borom xam-xam ci diine, muy law, muy law, muy law, muy law ba àgg ki ñuy faral di wax, franchement dañuy faral di wax ay Thierno Hammet Baba Talla. Rax ci dolli dëkk bi, parce que dëkk shérif la. Boo waxee shérif rek dans le Fouta, généralement dañu naan Thilogne. Donc am na bari na xam-xam. Thierno Hammet Baba Talla képp bari nañu jàng lool alxuraan ci réew mi ak ci Fouta, mun nañu wax fii la tibbee xaw ngir ubbi yeneen daal. Donc c'est une capitale vraiment religieuse. Maintenant aussi, d'un point de vue économique, am macha Allah, ci lañu bëri na lu mu am, parce que ñi bëri na fi ay de grands commerçants, mais aussi position non loin de la Mauritanie aussi ak yeneen yi tax na ci lañu am vraiment am na lu mu am ci. Xëy na nag ñoo ngi ñaan Yàlla mu gën di yokk.
Loolu histoire Thilogne la. Histoire Thilogne la, ah, te dafa yàgg, waaw.
Nga may ma sàq mi taw.
Waaw, Cissé moo ko tey, moo ko tey.
Waaw, luy sàq mi ni?
Orange laay lekk.
Fi mu ne li ngay lekk ko naqar yi, xam nga bu doon sagom toog di lekk.
Loolu la, parce que dama taxaw foofu, mu ne ma doo fa jógee. Ma ne ko non non, bàyyi ma, bàyyi ma lijjanti dara parce que.
Maaw du sa kal, Maaw Cissé la de, buur la.
Bàyyi ma kaloo ko rek.
Buuru Mandé la de.
Moom dafa mel ni am na ay doomi bàjjan nag. Xam nga yenn saa yi nga yàgg ak nit, ba finalement def ko doomu bàjjan. Man ak moom du ñu juboo mukk.
Non, dañ ne dëkk bu yàgg mbokk la.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Sama classe de guerre la nag, ñoo defandoo guerre RTS 2S ba. Wallaay ñoo ko defandoo, man moom ak Kebs Thiam ak Medoune Diouf. Loolu histoire la ak Mansour. Ah alors Bessel, ci lañ la ñu demoon léegi nii, muy dëkk bu feese dell ak histoire.
am Histoire, parce que comme ni ma la ko waxee sànq rek, bu ñu nee Ciloñ, suñu xel dafay dem ci li nga xamante ne moom mooy histoire Fuuta, muy lu ci mel ni nag ay buur yoo xam ne jaar nañu fi nga xamante ne moom mooy Ciloñ. Waaye bu ñuy wax ci wàllum almaami, almaami nag boo leen ko déggee, maanaam moo nekkoon tey ñu koy wax imam almaami. Kon nag ñoom almaami la ñu xamoon. Ki ñu njëkk a fal ci almaami ci Sénégal, kooku nag ñu ngi ko falee woon ca Ciloñ, ca garab bi nga xamante ne gis ngeen ko ci biir image yi, foofu lañ ko falee woon. Ñun Ciloñ nag nekk tamit dëkk boo xam ne dëkkum diine l'islam la. Waaye ñu njëkk a sant nag Jaañ Jóob, ñoom ñoo fa njëkk a dëkk, ñoom ñoo demoon ba découvrir nag dëkk bi, nit ñi commencé di fa ñëw. Mu nekk nag dëkk boo xam ne ku nekk da nga fay daal di ñëw. Ciloñ tamit nag nekk dëkk boo xam ne ci wàllum économique, lépp loo xam ne dañ koy béyee, ñoom moom la ñuy dundee. Li ma la wax sànq mooy que ne doomu Ciloñ yi dañu dem génn Ciloñ, ñenn ñi ñu ngi fii Dakar, mais dañu nekk ñoo xam ne dañu fonk seen cosaan ak seen aada.
Ñan ñoo fa nekk? Ay séeréer lañu wala ay tukulóor?
Ay tukulóor.
Ay tukulóor.
Ay tukulóor kese ñoo nekk Ciloñ. Ay pël, voilà.
Tukulóor amul de.
Tukulóor amul, pël moo am.
Pël am.
Xam nga des fois da nga naan pël, ñu naan la duma pël, tukulóor la.
Tukulóor la,
Dafay xaw a jafe.
Nit ñi nañ wax lu leen neex, waaye li am nañ ko wax. Pël moo am.
Pël.
Mu am ci biir nag ñoo xam ne dañuy bay, alxuraan ñëw ñu téye ko. Am ñoo xam ne dañuy wër di sàmm. Waaye làkk bi moom pël la, moo tax boo koy làkk ñu ne alpulaar, kii làkk pël. Waaye tukulóor moom mi ngi jógee ci Tekruur. Waaw.
Ok, jërëjëf. Kon Pape Cheikh, ay Pël, ay pël ñoom ñoo fa nekk.
Pël, waaw.
Pape Cheikh, mu nekk nag doomu Ciloñ ñi dañu nekk nit ñoo xam ne dañu gëm seen bopp, fonk seen bopp. Parce que tey foo dem ci Ciloñ ca dëkk ba, pour nga am sax, parce que bi ñu demee dañu amoon problème pour ñu mun a jël loo xam ne case la, ñu toggal ñu foofu waañu démb. Mënuñu ko am parce que ñoom ñëpp, képp bu fekkee 2 dërëm nga am, 3 dërëm, da nga koy jël delloo ko ca biir dëkk ba, daal di fay investir, tabax fa. Moo tax chaque année dañuy def 72 heures Ciloñ, organiser ko, mu nekk festival bu mag a mag. Di fa def tamit, dañuy def ay consultation gratuite yoo xam ne dañ ciy jàppale surtout jigéen ñi ak xale yi.
Ah, donc ci am nañu jom kon, ah, c'est bien ça.
Trop nag Pape Cheikh, dañuy jàppale xale yi parce que tamit ci wàllum paju mi dafa xaw a jafe trop. Mais dañu am seen partenaire yoo xam ne dañu nekk bitim réew, dañ leen di indil ay garab ñu koy jëfandikoo. Kon nag gàcce ngalaama doomu Ciloñ yi, lii moo nekkoon histoire u Ciloñ.
Déggal li kon ñu ngi gërëm waa Ciloñ bu baax. Fàttewu leen benn yoon seen i gox. Xam sa bopp nag ci yooyu daf ci bokk. Xool fa nga jógee, xool fa nga bokk, nga fay dellu bu la suñu borom mayee wërsëg, nga bokk ko ak ñoom, dimbali leen ci.
Waaw, xam nga ku xamul sa bopp doo xàmmee. Gis nga àdduna bi, lu ci ëpp solo mooy xàmmee. Wolof nee na fa nga doon dawalee senkal, fa la sa oto rafetee.
Dëgg la.
Koñ ba nga màggee doon fa dawal fasu gattax, di fa dawal senkal, foofa ngay dawal oto, ñu xam lu sa ndey liggéey. Waaye boo amee oto nga tuxu, da ngay tuxu rek, ñu naan da koo sàcc wala. Waaye fa nga xam ne moom fa nga nekkoon di for, boo loo for delloo fa. Loolu moom moo tax Fuuta loolu lañ jëlee pay. Waaw, ñoo ñëw naan ay ci loñ naabe, ñoom liñ jëlee pay mooy lu nu am dañ koy delloo fa tax ñu am.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, ñun nag loolu dafa nekk loo xam ne dafa am importance. Loolu rek laay wax ne nit daal fa mbubbam xotti ko woon, bu ko ñëwee na fa dellu ban xam ne fàttewut bopp.
Wallaay, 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 te suñu borom a njëkk a santaane loolu sax.
Waaw, Yàlla njëkk a santaane loolu, Seydina Muhammad wax ko sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam moom dafa ni bëgg sa dëkk dafa bokk ci ngëm Yàlla, te ngëm Yàlla moom la ku ne bëgg. Bu newul ci yow sax, yaa ngi sàkk pour am ko. Mu ne xubbul watani minal iman. Seydina Muhammad ne bëgg sa dëkk, bëgg sa réew dafa bokk ci ngëm Yàlla. Te it nag, comme li nga wax léegi, xam sa bopp. Nit boo xamee boppam rek xam Yàlla. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Nit boo xamee sa bopp rek xam Yàlla.
Xam sa bopp ak bëgg sa réew mu ngi tàmbalee sax ci nekk bitim réew di seetaan Télévision Futurs Médias tout le temps. Ñu ngi nuyu Sénégalais yi nekk Gabon, dëkk boobu nga xam ni defe naa li ko boole ak Sénégal moom histoire la. Ah, Cheikhul Khadim ak borom xam-xam ya fa jaar yépp. Ñu ngi nuyu ñoom Axel Joël Ba ak soxnaam Fari. Weñ bi nag xaw ma kan moo ko yónni.
Lakkal na.
Waaw, lakkal na ma lool.